Moom mooy bàyyi. Mën nañu jàpp ba tey ne ñibbeegul këram, parce que sànq yaa ngi naan bracelet électronique, mais ñu ngi xaarandi tamit procureur daal di àddu ci mbir mi.
Léegi xam nga, ñun li ñu doon jooy mooy pouvoir yi nga xam ne procureur am na ko ci juge bi nga xamante ni procureur bu jëlee ay décision, nga xam ni tey juge mën na libérer Badara Gadiaga sax, procureur fi ne nii moom la ñuy xaar su defee appel, Badara Gadiaga dañ koy téye.
Waaw, mais bu deful appel day dellu.
Waaw, léegi lu tax loolu, lu tax justice bi war a yegg foofu noonu, loo xam ne ñun dañ ko doon xeex bien avant ba ay nit décidé? Lu tax tey parquet bi am doole boo xamante ni parquet bi nga xam ne pouvoir exécutif bi moo ko téye di ko doxal, ministère public la, nga xam ne parti bi ñoom ñoo gérer justice bi, ñoom ñooy majorité, astafurlah, ñooy majorité sax, ñooy pouvoir exécutif bi ci ndigalu premier ministre ak président de la république ak ministre de l'intérieur, ministre de la justice. Léegi ñoom ñu war a mën a téye décision juge, justice, juge bi di xaar seen décision ñoom. Lu tax ñoom ba léegi defuñu réforme yooyu ñu digg woon ak ñun?
Mooy le juge des libertés bi ñu bëggoon teg pour wàññi doole procureur.
Mais procureur doole bi dafa bari. Fi ne nii procureur moom lay neex ñu bàyyi Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, procureur moom Ousmane Sonko mooy kilifaam, ministre de la justice mooy ministre de la justice, Ousmane Sonko mooy kilifaam. Te Badara Gadiaga Ousmane Sonko lay déranger, état bi lay déranger.
Ba léegi yaa ngi ci dérangement wu personne.
Xool, mais loolu la, ñoom dañuy utiliser pouvoir bi leen nit ñi jox di. Mais bracelet bi ñu koy defar, defaruñu ko woon pour ñuy jàpp ay politiciens, ay chroniqueurs di leen ko takkal. Dañ ko defaroon pour wàññi Kaso bi nga xam ni, par exemple désengorger kaso bi nga xamante ni soit yi fii la toll, dañ ko xojo xoj, kaso bi xat xat xat.
Allégé, waaw.
Ñaata nit ñoo nekk ci kaso bi di xaar ay bracelet électrique?
Mais daa mel ni dañ koo beral politique yi rek.
Waaw, mais parce que politique ñoom loolu dafa leen arrangé. Les politiques yi du ñu amati tribune bu ñu demee di wax, parce que affaire du leen may loolu. Léegi ça les arrange. Ok, comme sama cas par exemple, man tey dama génn di dem di def distribution flyers. Mais bu keneen doon def ay garabu garabu di distribuer flyers, duñ ko jàpp. Mais comme ñun la, léegi dañ naan ñii dañuy yee askan bi. Ñoom dañuy utiliser pouvoir bi pour téye làmminu nit ñi. Ñii loolu lañu utiliser justice bi pour téye làmminu nit ñi. Moo tax seen nguur gi dina màbb ma mel ne étage ba góor jigéen ma Comment?
Et pourtant on voit le contraire. Parce que jàpp nañ fi Abdou Nguer et pourtant génn na, mi ngi continuer di wax waxam.
Parce que mënuñu ko téye.
Waaw, moom laa wax de, bu fekkee loolu moo ci und woon, c'est pas le cas.
Mais dama la, mais loolu, attends, tous les hommes politiques lan lañ def? Les hommes politiques nan lañ def?
Nan lañ def?
Tama, mais les hommes politiques yi ñu arrêté yëpp yëpp yëpp, nan lañ def? Takk lu ñu ay bracelet. Parce que Abdou Nguer dafa tëdd penam. Dafa tëdd penam. C'est-à-dire en réalité, xam nga loolu exception la quoi. Mais dama la bëgg wax ni tey bu dee 10 lañ, bu dee 10 lañ, huit yi ñoom dañ ciy profiter def li ñu bëgg, bàyyi ci ñaar. Mais mënuñu téye Abdou Nguer si lépp. Dafa tëdd penam, dañ koy bàyyi mu dem exprimer. Mënuñu tere Abdou Nguer wax. Keneen ak keneen noonu.
Procureur su deful li nga xamante moom moo di recours, ci la lay bett.
Non.
Pour le cas de Badara Gadiaga. Parce que mën na ko bañ a def quand même.
Non.
Ñu bàyyi ko mu dem.
Non, man du def recours parce que doy na quoi. Arrestation bi dañ ci commencé, ñoom ñaaw nañ ci ba pare. Du def recours parce que fi mu toll nii ils sont obligés de bàyyi ko, parce que Badara Gadiaga jàppee ko dara, deful dara, ñoom amuñu leen. Du def recours. Li mu def kay mooy empêcher ko mu nekk jàkkaarloo. Empêcher ko mu dem jàkkaarloo, loolu rek le procureur mën a def. Parce que dérange, dañuy déranger, day yee xel yi, day tal xel yi, day yee nit ñi politiquement, seen tocco gi, seen erreur yi. Badara Gadiaga da koy souligner tey, masse bi dañuy comprendre. Xam nga tey bu njëkk da nga naan génn si mbedd bi di wax, ñu naan la non Sonko Sonko, mais loolu léegi amatul. Da ngay génn, ñi di la applaudir, di la tàccu, di la may ay weccit, naan la mais gars ñi ngi sa ginnaaw, dañu con vraiment. Te ñoom xam nañ ko, ñi def sondage dofuñu, xam nañu askan wi war nañ leen ginnaaw.
Ah bon?
Te loolu dara waru ko lu dul Badara Gadiaga ngi dóor fële, Abdou Nguer di dóor fee, Abdou Karim Nguer di dóor fële, keneen keneen di dóor fee, gars yi di dóor.
Pourtant Karim, waxoon nga fi ni kay askan wi dañ leen a wan ginnaaw, le 8 bi wane le contraire.
Ban le huit, ban contraire? Le huit, yow gisoo ñëw la commune bu nekk presque dugal nañ fa 1 million 500, jël ay bus. Ñoom noonu lañ daan wooyee ay nit. Yow ñii dina, yow xalaatoon nga rek Ousmane Sonko dina dem ba di jël ay bus di ko gaare, di saraxu nit ñi pour ñu ñëw? Koo xamante ne yow ñii dañ daan yëkkati seen xaalis di la jox, di cotiser di la jox, ba pare di ñëw di la fekk si. Nañ waxante dëgg rek.
Waaw.
Loolu xam nga ne loolu tem yëpp tamit nañ waxante dëgg. Te ñu waajal le huit bi nag, def ci promotion boo xam rey seen bopp. Nga gis ay, mën naa la wan ay affiches yoo xam ne ay maire dañ ko def, ay maire commune ak ay leaderu parti politique Pastef, ñëpp jox ay bus, wax lieu bi, joxe ay numéro téléphone. Ay nit taxaw di kaas na ñoom jotuñu seen xaalis. Te loolu Ousmane Sonko doon clashé Macky Sall, naa ko ñun duñ jox kenn dërëm pour mu agsi, pour mu ñëw. Nga naan man ay lan? Te yow 2 ans nga def ci pouvoir bi, 2 ans.
Mais nan la ñuy def Pourtant ba léegi nii jàpp nañ ni le 8 bo noonu dañ koo cotiser quand même, ay cotisation la ñu def. Et que même Waaw.
Kan ban cotisation? Ma ne. Dama ne la xaw ma dañoo cotiser, xaw ma cotiser, mais lenn xamal naa la ko. Ba ñuy woote muy def ay milliers de milliers de personnes ci opposition bi, fukki dërëm joxuñ ko kenn.
Waaw.
Man maa ngi bokkoon ci doon ñëw. Bu ñu demee ba toog ci pouvoir bi di dajale ay bus, di ko gaare, di saraxu nit ñi, def ay numéro téléphone, di jox nit ñi paas, di def ay affaire, ci nga war a xam ni kon mooy loolu. Ngay toog di dégg ñu naan waa Pastef Diourbel nee nañ ñoom seen 1 million 500 jotuñ si, dañ cey yéex a jot ak wala jotuñ ci ak yooyu, di ci xuloo bay xëccoo. Nga xam ne dëkk bi toj, Ousmane Sonko jommi na. Man dama bokkoon si noonu massifié.
Kon daal du preuve.
Man dama bokkoon si noonu massifié Pastef. Yow xam naa ne ma lay wax. Man maa nekkoon seen biir.
Waaw, Dëgg la.
Xam dama doon dox man di woo nit ñi, di sensibiliser, di def distribution flyers yi nii. Defal naa ko Pastef ba tey. Liñ may jàppee nii tey.
Lii nii.
Defal naa ko Pastef ba tey.
Sans problème.
Je te jure, defal naa ko Pastef ba tey sans problème. Te Macky Sall daaw ma jàpp de. Macky Sall mosuma cee jàpp. Daan nañ ma jàpp nag moom, mais pour distribution flyers nii mosuma cee jàpp.
Mais loo xamante ni da nga ko gis ci terrain bi pour wane ne xam ni ñii nii ni ñu jàppe woon Pastef jàppewetuñ ko noonu ci jamono ji nii.
Non, mais loolu loolu biti la fan.
Maanaam
Gisoo, maa ngi bëggee étudiante bi. Étudiante bi, gis nga ko vidéo bu viral, xale bu jigéen bi di wax naan ñoom seen cent kii, gis nga vidéo boobu, vidéo viral boobu.
Waaw, mooy l'étudiant bi muy wax ni moom sax kii la bokk.
Étudiante bi Kooku ñëw na ba suñu siège. Ndella Kama la tudd.
Ah, étudiant bi.
Fac science la nekk. Étudiante la.
Keneen ku góor ki.
Étudiante laa la wax. Ndella Kama la tudd. Maa ngi koy big up de passage, di ko ziar. Ñëw na suñu siège. Li mu wax, discours bi, dégg nga ko. Carrément moom Pastef la nekkoon, mais nee na c'est fini. Parce que lii du ñoom, lii la ñu waxoon. Te tant d'autres Sénégalais yi ñoo dem ba découragé. Parce que kan moo waxoon, kan moo xaw ma kan moo leen wax ne leen yéen Sénégalais yi dañuy continuer di xiif, su étudiants yi jotuñu seen bourse, dund bi cher, courant cher, ñu topp Ousmane Sonko quoi, di ko tàccoo rek naan ko woy dañ la bëgg. Mais yow lan la ñuy bëgg ci nit? Yow dañ koy lekk mbëggeel goo xam ne yow ñu waxee, mais ñun su yow attends quoi, topp koo xamante yow ni nga ko toppee seen jabar yi sax toppee wuñu leen noonu.
D'accord, ñu wax ci ba tey ci wàllum justice ak mbirum diffamation lañ ko mën a jàppe. Ki nga xamante ni moom moo di Serigne Saliou Gueye bu yor yor, Babacar Fall daf ko porté woon plainte par rapport ak bañ ko teewee mu doon wax ni dafa defoon crise, ñu porté ko, mu porté ko plainte dem keroog ci àjjuma gi lañ ko woowoon, mais il est sorti libre de cette.
Kooku la?
Serigne Saliou Gueye.
Waaw.
Bu yor yor, Babacar Fall daf ko porté woon plainte, maanaam ci wàllum diffamation ak li nga xamante ni moom moo di doxal yoon. Ñu jàpp ni ba tey, parce que sànq yaa ngi wax li nga xamante ni moom moo di justice, jafe-jafe yi ci am ak yooyu noonu, mën nañu gis ni quelle que soit la situation ak boor boo mën a fare, bu fekkee da nga porter plainte wala da nga dem ci yoon pour ñaxtu lenn li, dinañ gis ni dinañ la woolu, dinañ def li nga xamante ni moom moo war ci sa digganteeg moom. Loolooy prétexte bi en fait par rapport à la situation pour wane ni xëy na li doon am ak léegi am na lu wuute, am na ay changements yoo xamante ni gis nañ ko ci wàllum justice bi. Que même boo faree ci nguur gi wala nga am nenn position boo jël, dutee justice bu la soxlawee dina la woo.
Waaw, mais justice à deux vitesses la. Loolu moom gënuma la ko xam, loolu yaa ma ko gën a xam. Wax naa la fii ne la Madiambal Diagne li ko dal ak fi mu jaar ba ñu téye ko. Pourtant wax naa la fii ne la ñi ngi wax ne ñi ngi koy wax rumeur yi bari, ñu ne la Ousseynou Seck Akhenaton moom foofu la jaar. Te pourtant bi ñu koy defal mandat, bi ñu koy defal kii mandat d'arrêt, dañ ko defal ba pare, terewul mu jaar fii ci aéroport bi, jaar dem yoonam.
Ah, pour yow da nga koy dañ koy def ci fenn fii, après ñu gisaat beneen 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 situation ci beneen côté bi.
Mais loolu mais loolu loolu biti la fanaan. Loolu biti la fanaan. Ousmane Sonko moo taxaw di kaasal ne Domingo Pereira nañ ko jox ay garabam, dafa feebar. Ousmane Sonko boobu moo taxaw fàtte ni jabaru Madiambal Diagne mi ngi dee ci kaso bi ndax feebar. Mi ngi kaas pour Domingo Pereira ñu jox ko ay garabam de. Boobu jigéen sunu yaay, jigéen yaay booy jigéen ak ni mu faible moo nekk ci kaso bi ci loo xam ne xoolal dara. Te yow Macky Sall toppaloo woon, jàppaloon sa jabar, jàppaloon say doom, nga dem dugg ci kër tas ko parce que jàppoo, parce que téewoo Madiambal Diagne. Après nga taxaw di kaasal Domingo Pereira ca Guinée-Bissau. Ñu ne la Farba Ngom mi ngi dee ci kaso bi, il est gravement malade.
Évacué nañ ko la dernière fois.
Loolu laa lay loolu lan la loolu lan la loolu justice lan la loolu justice lan la, foofu laa lay waxee quoi. En fait justice à deux vitesses la. Booy bi taxaw xotti photo Diomaye anumu.
Bàyyi nañ ko.
Par lan bi ñu waaye lan la ñu wax comme kii.
Xel mi neexul.
Ok, ñu ne xel mi neexul. Ah ok, c'est-à-dire moom dafa leer ajara.
Ajara, affaire dafa leer nañ. Ajara, fii ñaar moo fi nekk: soit da ngay nekk naafiq rek. Fii ñi fi topp Pastef yëpp ay naafiq la.
Ëpp naa wax.
Non, man maa la wax loolu.
Bul wax ñëpp.
Ma ne fii ku fi topp Pastef, xola, naafiq nga.
Pourquoi moo wax loolu nag, Karim?
Parce que non, waaw, mais.
Bu leen xas.
Ajara.
Waaw.
Man maa ne la, man fii.
Waaw.
Ku fi topp Pastef, def nañ fi 20 mois, lépp lu ñu diggoon askan wi war nañ ko. Lépp loo xam ne def nañ ko, loo xam ne Sénégalais yi xeex nañ ko, dee ko, sonn fi, ñi ngi koy def. Lépp loo xam ne taxaw nañ ko Macky Sall, ñi ngi koy def. Lépp loo xam ne ñi ngi ko doon xeex di ànd fii di ko xeexee nu ne, xale yi dee tëdd ci bàmmeel yi. Ousmane Sonko dafa taxaw ne am na ñu am ay nit yoo xam ne am nañ benn compte, benn nit boo xam ne compte am am na 1000 milliards. Mu wax ko ci élection, campagne élection législative. Nit ñi jug voté massivement, sanctionné parlement bee ne pour teg fi parlement boo xam day ibbi enquête, day ibbi kii, nu mu tudd sax, nu mu tudd. Nu mu tudd?
Enquête.
Haute cour de justice. Pour ñu mën a def topp loolu, topp ay xaalis yooyu nit ñi jël.
Tafsir Thioye posé na ko ci question keroog.
Mais mu taxaw di wax naan ay wax ay compte état, compte état, transaction wu compte état wu 5 ans, 1000 milliards tuuti wu ci. Di wax, mais yaba xoola yabaate boobu noonu. Te amul benn député bu nekk Assemblée nationale boo xam ni sa moo tax ma la ay naafiq lañ. Yow, wàllu nguur jigéen bi kese kese rek, ku taxaw ma ku topp Ousmane Sonko guddi gi ba léegi nii, naafiq nga. Nañ waxante dëgg quoi. Fii Yàlla rek moo fi ne. Am Yàlla, Yàlla mooy buur, ñàkk Yàlla, Yàlla mooy buur. Li ñu nekk nii amul fenn fu ñu ko teg, teguñu ko fenn. Lépp loo xam ne ñu ngi ko doon xeex, ñun di ci rey suñu bopp, di ci def lu nekk, ay doomu jàmbur dee ci. Nit tëdd na, ñu dóor ko lacrymogène mu fatt dee. Nit taxaw na brandi drapeau, ñu dóor ko bal mu wàcc. Lu nekk xew na ci. Nit ñi di reyante, di ñafe, di rey seen bopp pour Sénégal. Lu mu deedee la ñu nekkoon, ñu jóge ci sax au moins. Ñii delloowaat jéego Sénégal, delloo ginnaaw.
Amul benn changement daal.
Mais changement fan dafa gën a
ci wàllu justice bi.
Changement bu amoon mu tane, mais dafa gën a yées, dafa gën a yées.
Ci doxalin bi.
Ci lépp, ci angle yëpp. Ajara, institution Sénégal ni ñu koy jalgatee rek, kenn sañu koon jalgatee noonu jamonoy Macky Sall.
Institution Sénégal.
Taxaw xotti photo Diomaye, taxaw attaqué Diomaye, taxaw fii xas ko te wax li te man wax ma, man je te parle pas de Diomaye de, mais je te parle des institutions du Sénégal.
Président de la République du Sénégal.
Keroog bi Madiambal Diagne di génn, ñaata policier lañ ci dàq? Ñaata policier lañ ci dàq ñoo xamante ne ni si loolu lañ yaakaaroon ak concours police ni mu méttee, balaa ñu laa jël nga ñafe ba nekk commissaire wala nga nekk xool commandant adjudant, ñafe di liggéey, am sa yaakaar war ko dundalee sa njaboot, ñu dàq la ci. Même chose la Akhenaton moomu def te kenn dàqul. Lu jàll la Akhenaton, lu tax dàquñu policier yi ko bàyyi mu jàll? Képp ku topp Pastef, dama koy répété waat, naa féq nga, naa féq nga, yaa ngi dëgg na ci patt. Ndax ñun boobu léegi ñu ngi wax di leeral point par point luy confirmer que ni lañ doon xeex démb tey la gën a yées. Kon yéen li ngeen di topp lan la? Ana Yàlla? Xanaa toppatu leen Yàlla.
D'accord. Sànq maa ngi lay laaj ay changement, am na wàññiteef bu ñu diggee woon, ndax sànq bu ma nee la Ousmane Sonko wax na lii, nga ni waaw, waxam la, doo ko gëm. Mais le 27 octobre passé waxoon na fi nii dinañ wàññi li nga xamante ne moom moo di.